Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku au service du Coran, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, sant Yàlla subhaanahu wa taala ba nga xamee ni boole nañu ca ñi nga xam ni woor nañu weeru koor gi. Dellu si nag di tàllal loxo, di ko ñaan mu nangul ñu ko. E di del siwaat ak si yéen seen barnaamij bi nga xam ni dañ ko daan def muy débat chaque samedi. Weeru koor gi yëpp ñu ajoot ko, defuñu ko. Kon nag ñu del siwaat tey samp benn thème. Thème bi nag ñi ngi ko jublu ci la nga xam ni moom mooy violence yi ñu gis. E doomu aadama dem na ba nga xam ni day def lay bàyyi ma di def, xelootul, xalaatul, defatul dara. Violence bi dem ci formam bépp nag laa bëgg ñu wax ci violence. Et ñu laajte ba xam ndax violence boobu dem ba nga xam ni versé na léegi ci lu ñuy wax meurtre, dem bay Faati bakkan. Et ndax ka kay def moom ban responsabilité la ci am? Ndax ay waajur ya am nañ ci responsabilité? Ndax état ba am nañ ci responsabilité, am nañ ci wàll? Ndax dëkkoo bi am na ci wàll? Lan moo waral ba doomu aadama di dem ba yegg ci faat bakkan? Lan mooy tax ba doomu aadama yore violence mu nekk ci yaramam, nekk ci làmmiñam, nekk ci ay jëfam? Kon nag may taataan seen xel yu sell yi. Barakallahu fiikum, di leen wax ni le débat est ouvert. Wa sallallahu ala nabina al karim.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu, Cheikh Baba. Jazakumullah xayran, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la fay, di la jaajëfee, di la wax namoon la lool ci débat yi. Jazakallah xayran. Waaw, dégg noonu tomb bi am na solo te ñëw na ci jamono, te ñëw na si jamonoom dëgg dëgg dëgg. Wallahi incha allah xam naa su kanamee rek ñu dugg indi sunu contribution. Jazakumullah xayran.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk au service du Coran, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di ci commencé sunu frère boobu Baba Fall, di ko jaajëfe ci thème bu am solo bi nga xam ni indil nañu ko, muy la violence. Mu nekk un thème à jour du fait que boo xoolee tey si tey àddina bi, violence yi bëri nañu, bëri nañu lool lool, bëri na ba da ngay dem ba defee ni sax est-ce que violence boobu bokkul ci la nga xam ni moom mooy un comportement parmi les comportements de l'homme. Waaw, est-ce que bokkul ci comportement yi nga xam ni moom mooy comportement nit, mu nekk loo xam ni daf ko war a xeex wala daf ko war a régulariser? Waaw, daf ko war a xeex wala daf ko war a régulariser. Ndax di nga gis nit koo xam ne yaakaaroo ci woon moom ni war na mën a def violence, nga jékki-jékki gis ko mu def violence. Violence boobu mooy lan? Mooy n'importe quelle violence. Mën na jël yat dóore, mën na saaga, mën na mer. Te lii yëpp ay façon de violence la rek, ay façon de violence. Te violence day dem ba nekk rey, violence day dem ba nekk guerre, violence day dem ba nekk loo xam ni day nekk mbir mu bu terroriser la nga xam ne moom mooy àddina bi. Waaw, mu nekk loo xam ne nag nit ki daf ko war a mën a maîtriser te njalbeen. Muy lan? Muy violence bi nga xam ne mooy violence bu ndaw bi nga xam ne moom la yor, muy el ghadab, muy mer. Ndax mer mën na nekk la nga xam ni mooy ndeyu mbilli gi lépp. Maanaam nit ki bu meree day nekkaat beneen façon nit. Waaw, ndax nit mënul def violence mukk te fekk mi ngi ànd ak sagoom. Ka nga xam ne day dem bay dugg ci violence, day nekk à un degré boo xam ni kii egg na foo xam ni ci mer mën na def lu nekk. Maanaam mën na rey sax nit, mën na dóor, jël yat dóor ko nit, mën na jël jaasi dóor ko nit, mën na jël fital dóor ko nit. Mu nekkoon mbir boo xam ni sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lama suila, ba ñu ñëwee laaj ko ci waa ji nga xam ni dafa ñëw daan yonent bi usini, yow yonent bi digal ma. Mu ne ko laa taqdab, yow bul mer, yow bul mer.
Kon mer, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, dafa nekk mbir moo xam ni dafa uuf lu bari, dafa uuf lu bari. Waaw, kon incha Allah damay bàyyi sama yeneen mbokk yi ñëw dugg, ñoom it joxe seen xalaat ci loolu. Waaye man gis naa ni violence la ci ëpp ci mer lay jóge. Nit ki bu fekkente ni bokk na ci ña nga xam ni mën na maanaam contrôler meram rek, kooku il fait moins de violence. Bu fekkente ni nag dafa nekk ci ña nga xam ni mënuñu contrôler seen mer, kooku day def toujours excès de violence. Barakallahu fikum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Barakallahu, di xaar tamit tontu ya nga xam ne ñooy yi ëpp solo, ya nga xam ne nag mooy macha Allah, ña nga xam ne Yàlla may na leen gëstu bu am solo, ñu mën a indi ñu stadaat ci. Barakallahu fikum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dama bañ a bokk rek moo tax ma dugg daal di wax, waaye xam naa ni incha Allahu idées yi dinañ ñëw incha Allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kilifa ji Cheikh Baba, macha Allah, yal na Yàlla fay yiw, jazakumullah xayran ci tomb bi. Waaw, mooy ni nga comme ni nga ko waxee rek, maanaam violence moom tey si tey dafa tasaaroo ci àdduna bi, ci forme yëpp dafa tasaaroo, ci gox yëpp dafa tasaaroo. Moo xam ñoo xam, moo xam ñi nga xam ne ay jullit lañu, moo xam ñi nga xam ne duñ ay jullit. Waaw, violation bi tey moom ñëpp xam nañ ni lu tasaaroo la. Li nga njëkk wax mooy responsabilité yi, ndax état bi responsable ci, ndax parents responsable ci, maanaam ñan nooy les véritables responsables ba violence tasaaroo. Waaw, amul sikk sàkk ni moom maanaam les responsables sont partagés. Waaw, waajur bi am na ci wàll, état bi am na ci wàll, maanaam kiy def violence tamit am na ci wàll. Waaw, loolu moom amul sikk sàkk. Yow bu dee waajur moom seen responsabilité dina nekk ci ay pàcc, bokk na ci yar bi, maanaam ban yar la ñu yar seen doom, ndax yar na leen yar bu mucc ayib ba ñu mun mucc ci li nga xam ni moom mooy violence boobu. Xëy na loolu su ma ko bëggee développer dina gudd lool, mais mën naa jël rek benn aspect boo xam ni waajur ba duñ ko bàyyi xel, mais yenn saa dina dem ba seen doom doon violent, doon ñu doon ay doom yu violent, te seen waajur yi duñu xam fu ñu jëlee violence wala duñ ci bàyyi xel, fekk ñu ngi ci teg seen bët di bàyyi muy dem. Mooy lan la laa bëgg wax foofu, moom mooy tey say télévision. Tey si tey néew na gis waajur boo xam ni mi ngi contrôler ay doom lu ñuy seetaan ci télé bi, mi ngi contrôler ay doom lu ñuy seetaan ci télé bi. Yow da ngay gis, man yenn saa damay xaw a jommi tubaab bi nga xam ne sax di jullit, da ngay gis am na yenn xeetu film yu garaaw yi, moo xam film yoo xam ni dafay dem ci wàllu sëy, wala film yoo xam day dem ci wàllu arme wala ci wàllu ray wala yu mel noonu. Da ngay gis ñi def film da laan moins de 12 ans, parfois ñu def la moins de 18 ans, maanaam kii moins de 18 ans war ko seetaan, moins de 12 ans war ko seetaan. Mais ñun tey dangay gis tey film boo xam dañ ko tere moins de 12 ans, dañ ko tere sax moins de 18 ans, gis xale boo xam ne 7 at la am, xale boo xam ne 8 at la am, mu toog di seetaan xeetu film yooyu. Te li si gën doy waar, dafay toog di ko seetaan ak ay waajuram. Kon da ngay gis tey si tey am na ay xeetu violence yu bari yoo xam tey xale yi ñu ngi koy def, gisewuñ ko fenn lu dul si télé bi. Dangay gis xale boo xam ni dafay jékki saa jël buum takk pendre boppam, fan la ko gisee? Mi ngi ko gisee si télé bi. Dangay gis xale boobu boo xam ni dafay jël paaka jam moroomam, fan la ko gisee? Si télé bi. Dangay gis xale boo xam ni yenn saa sax maanaam day def genre xeetu violence yoo xam da nga naan kii xale nan la mën amee xel bi, fekk lépp maanaam mi ngi ko amee, mi ngi ko gisee si télé bi, mi ngi ko planifié si télé bi. Kon loolu tey si tey man gis naa ni loolu benn tomb la boo xam ni yaakaar naa waajur war nañ ci ragal Yàlla. Waaw, fexe ba contrôler seen doom lan lay seetaan, seen doom lan lay seetaan. Loolu benn la. Yenn saa tamit xale bi dina jàng violence te mi ngi ko jàngee ci waajuram. Dangay gis waajur boo xam ni bu góor yenn saa day dóor soxnam ci ay kanamu doomam. Xam nga loolu lu maanaam lu doy waar la. Moom bu dee dóor mënul ñàkk sax, xëy na war na làqu def ci biir néeg bi, bien que sax dóor moom islam daf ko rafetluwul, maanaam dóor jigéen moom islam daf ko rafetluwul. Te même sooy dem ba di dóor tamit, islam dafa am dóor bu modeste bu mu wax boo xam ni gaañ du si am, tuur deret du ci am.
Mais dangay gis boroom kër di dóor soxnam ci façon violence bu jéggi dayoo ci ay kanamu doomu, ay doom di ko gis, ñu dudd ci loolu, màgg ci loolu, amul sikk sax ñooy suñu màggee tamit ay doom yu violent la ñu doon, parce que mbir la boo xam ni maanaam ñu ngi koy gis bëcc guddeeg bëccëg seen papa di ko def, day dem ba dafay maanaam mujj bokk si ñoom. Dina dem sax bu ñu doon rancunier yenn saa, ndax lan seen waajur bu góor mi ngi violenté seen waajur bu jigéen, loolu mën na dem ba fipp loo leen, ñu dem ba am yenn comportement yi te lenn na defu ko lu dul loolu. Daa gis say si tey doom bu góor dem ba am fu mu egg ak waajuram bu góor, dem ba jam ko paaka. Yaa gis doom bu góor dem ba rey waajuram sax bu góor. Lu tax mu def ko? Ndax gis na waajuram bu góor bi di def yaayam noo xam ni yenn violence mi yoo xam mi ngi koy def waajuram bu jigéen wala di ko def yaayam te moom mun ko supporter. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ni waajur war nañ ci bàyyi xel, war nañ ci bàyyi xel nga xam ni sa soxna bu dee da nga ko war a punir corporellement, dafa am na lu ko islam jàngale, nga xam ni doo gaañ, doo damm, waaye tam soo koy def, def ko foo xam ni ñaar rek fu làqatu. Kon loolu beneen mbir la encore. Bu dee nag responsabilité état bi, yaakaar naa responsabilité boobu moom moo gën a kawe, ndaxte état bi moom moo fi wuutu borom bi subhaanahu wa taala. Maanaam wuuti bor waxin la, maanaam borom bi kenn mën ko wuutu, wante li mu fa bëgg wax daal moom mooy état bi moom moo fa war a atte li nga xam ni moom la borom subhaanahu wa taala jàngale, ngir su xeetu violence amee état bi mu war a taxaw, maanaam def ci li mu ci war a def. Kon état mooy responsabilité moo gën a kawe. Te loolu moo amul sikk sax suñ ko waxee moom suñu xel dafay dem rek ci li islam jàngale ci xeetu violence bu munti am, dafa am islam lu mu jàngale, ku def lii def leen ko lii. Moo tax borom subhaanahu wa taala bu muy indi atte yi nga xam ni moom bokk na ci ay atte yi nga xam ni borom subhaanahu wa taala indi nag ci téere bu sell bi, bi muy leeral wàllu ko rey ñu rey ko, bokk ñu si wax mooy walakum fil qisaas xayaatun yaa ulil albaab. Maanaam qisaas mooy ku rey ñu rey la, ku dagg nopp ñu dagg sa nopp, ku luqi bët ñu luqi sa bët. Maanaam qisaas daal mooy nit ki li nga def sa moroom ñu def la même chose. Nee na walakum fil qisaas xayaatun, maanaam loolu am nañ ci dund. Maanaam tey nit yi pour ñu mën a dund, pour ñu mën a mucc ci xeeti violence yi, mooy ku loqi bët nit nan loqi bëtam, ku dagg nopp nit nan dagg noppam, ku damm bëñ nit nan damm bëñam, ku rey nit nan ko rey. Maanaam loolu tey si tey loolu mooy responsabilité état bi. Bu doon état bi tey loolu appliqué na ko, amul sikk sàkk ni violence même su jeexul dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Te loolu tamit gis nañ dëkk yi nga xam ci àdduna bi ñoom ñooy appliqué loolu, da ngay gis ab violence néew na fa lool, ndax kii di def violence xam na suñ ko jàppee li koy xaar. Waaye bu dee yow sa xeet violence lu mu garaaw garaaw garaaw, dañ lay tëj yenn saa quelque fan, yenn saa quelque, yenn saa quelque at ñu bàyyi la nga génn, yenn saa sax doo tëdd, yenn saa ñun naan droit de l'homme ñooy taxaw di la défendre naan non kii war na ko rey, war na ko def lii. Ah, te man vraiment parfois yow da ngay waaj, maanaam da ngay jommi, maanaam nit rey nit ñu taxaw ñu ni ko rey nit bu ko kenn rey. Ah, mel na koon ki nu rey ki ka rey maanaam moom moo ko gën, mel na bakkanu ki nga xam ni moo rey moo gën bakkani ku nu rey, ba nit su reyee nit kenn waru ko rey. Maanaam yenn saa doo comprendre. Te tey si tey soo defoon enquête tey nga jël sa micro dugg ci gox yi, dugg ci dëkk yi, moo xam dëkk jullit moo xam dëkk yéeféer yi, soo leen tàlloon micro nga ni waa yow la nga xam si ku rey sa doom ñu rey ko, amul sikk sàkk dafay répondre positivement. Soo ko laajee waa la nga xam ku rey sa yaay ñu rey ko, ku rey sa papa ñu rey ko, ku rey sa dëkkandoo ñu rey ko, amul sikk sàkk ni il va répondre positivement. Mais nag bu dee keneen la ñu rey, ñu ni yenn saa dañuy jox ngànt sax ki ka rey, yenn saa ki ka rey dañuy taxaw defaa ni kenn du ko rey. Kon loolu benn xeetu égoïsme boo xam ni am na ci nit yi. Waaw Cheikh Babou, xam naa damay gàttal lu fii rek ba ci kanam, ndaxte li ma ci bëgg wax bare na lool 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 ba nga xam ni su ma ko toppee vocal yi mën na bare lool ba lottal ñiy déglu, te tamit mën na baari ñi bëgg a dugg. Kon damay gàttal lu fa ba ci kanam rek, incha allah su mbokk yi duggee ma duggaat. Jazakumullah xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fiik ya axina Habib Dieng. Macha allah, dégg nañu sa wax, rafetlu nañ ko.
Kon yow tënk nga ni violence la koy jiitu, la koy wundu, la koy sëbëb moom mooy alqadab. Nga indi xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waajoo ji ñëw ne ko awsini, mu ni ko laa taqdab, dellu na ko ba muy ñetti yoon. Yow boobu foofu nga wékk sa argument ni moom mooy tax ba nga xam ni nit mën na jël fetal, mën na jël jaasi, mën na jël yat dóor, ndax maanaa dafa mer, ndax gisuñu nit ku merul rek jékki-jékki def li nga xam ni c'est kenn mënu koo expliquer. Alhamdulillah, ñu déglu sunu xaaj Abdul Dia, barakallahu fiik, mu indi ay tomb yu macha allah orienté zat débat bi. Violence indi na ci forme ak indi na tamit solution. Solution bi indi na ko, ñu daañ ko mujjee incha allah. Waaye indi na li nga xam ni moom mooy violence ba nga xam ni à travers les films la ñu koy gis. Indi na violence bi nga xam ni diggante ñaari waay dencante yi la, ay doom di teewe, muy violence conjugale. Ñu dem tamit mu indi violence bi nga xam ne moom moo am étatique entre les états sax gaa, et mu indi yooyu yëpp di ay ponk. Et ma samp laaj tamit defa ni wala zet joxe sama contribution foofu. Ba nga ko généralisé walillahi alhamdu tamit, ba nga xamee ni comme ñun dañuy dund ak ña nga xam ni duñu ay jullit, nga ni ñey jullit ak ñu dul jullit, daañu gis violence yooyu bari lool. Ma indi si beneen vocal.